Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sénégal, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax. Ngóor si, dégg ngeen fan yi ay audio am. Maa ngi dégg ne claqué na la porte, maanaam génn na APR. Lii ne ce n'est qu'un début. APR bata la buy kule, bata buy suux la. Da ngeen di jéem a tas Pastef, di jël seeni leader di leen emprisonné, di leen tëj si laa xamante ne yenn wul maanaam. Waaye APR, maa leen ko wax, Mbaye Mandaw moo leen ko wax. Partagé leen vidéo bi, sauvegarde leen vidéo bi, enregistré leen vidéo bi. Benn bëggee sax ma wax leen ki si topp, keneen ki nga xamante dina claquer la porte. Assome Diatta moom waxuma ay wax, waaw. Waaye benn bëggee ma wax leen léegi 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 yeneen ñaar ñi nga xamante ne dinañ claquer la porte. APR day seey, day seey, maa leen wax loolu. Monsieur la mi nag ngeen ko bàyyi, monsieur la mi incha Allah di ngeen ko bàyyi. Mën ngeen continuer seen barricade, plus que yéen a ngi ko barricade, plus que seen parti dina dissoudre ba jeex. Te li si kanam rawali gën. Fan yi dinaa accélérer samay vidéo pour xamal patriote yi position bi ñu war a nekkee fu mu nekk nii. Bi si jiitu nag nekk barricade bi. Dinañ ko teggi de, dina dañ te xeex du am. Maa leen wax loolu. Waaw, abonné leen sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV, ba leen ko fàtte. Mu ngi neex nag.